Tribune yéen kaay mel ni ku naan maan coow li coow li Sen TV la, waaye coow li coow li it yéen kaay bi naan maan Fabrice Nguema. Yéen kaay bi des média bi naan maan ñaabar ñaabaril xamal ni toute la vérité ci dibeer gii Fabrice Nguema ma nga dalal maître Sidiki Kaba. Yéen kaay bi naan maan moom ancien ministre de la justice waxi bal ci justice bi rek, présenté fa livre am sans un discours d'espoir. Yéen kaay bi naan maan tension, ah, maître Sidiki Kaba ma nga naan moytu leen, def leen seen kéemtalaay kàttan ba justice ci boppam du ngeen ko jël nag teg ko ci suufu botuk pouvoir exécutif gi et justice coowu ca kaw moom ca gël guyam doxalee na ko safak na yoon tërale, waaye bañ a doxalee ci baaraamu joxoñu kenn baaxul. Maître Sidiki Kaba naan faaw ñoom ab justice boo xam ne du parparloo, justice boo xam ne mani la du dammitoo, ñëpp la fiy nekkal, waaye justice goo xam ne du fayantoo kenn. Ne gees naan dañoo war a amit ay magistrat yoo xam ne yu digne lañu, ay magistrat yoo xam ne yu libre lañu, ay magistrat yoo xam ne amuñu farandoo, magistrat yoo xam ne dees na joxe justice na mu waree te duñu am tiitaange, ay magistrat yoo xam ne tiituñu, ragaluñu te duñu xof kenn, ay magistrat yoo xam ne lépp lu ñuy joxe dañu naan c'est au nom de la loi, yoon rek lu yoon tëral ñu def, lu mu tëralul ñu ne acam baf. Le peuple mel ni ku naan maan fi mu ne dee justice su réew mi moo raw mayonnaise capputeen, waaye moo rawit jinjeeru xew ku naan jox sa moroom. Yéen kaay bi naan maan moo taxit waa FDR ña nga naan leen tension, ah, ña nga dal ca régime bu Pastef bi ba maar de Italie ne gees nag ne poursuite yi ngeen jël ci teg doomu aadama yi, ku yëngu ngeen yóbbu kaso ne da ngeen di àtte na dakk ci mim réew. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas xalif Thierno Mamadou Lamine Ly ma ngay ñaanal Farba Ngom. Booba Alliance Sauver le Sénégal ma nga naan dépassement ci coow ci réew mi la ñu bëgg, waaye concentration ci défi yi nga xam ne yu mag la di ñu xaar, lii la ñu bëgg. Tension gi am ci politique, tension gi am ci social ci réew mi, rawatina coowal Doudou Wade na dakk loxo yi nu jàpp ku ne sa morom baax na. Kaan baag léegi tex tex may ree juboo moo am ci réew mi buñ ko dakkal. Doudou Wade ab produit bu soppi la, mësta ànd ci violence politique contention. L'Observateur naan man Doudou Wade day niki tey dina ñaabar ñaabari dem wuy ji nag ca sûreté urbaine bu Ndakaaru. Ancien député libéral ba xamle na ko ci page Facebook am niki démb, te it leeral na moom Doudou Wade ne mësta jot ab convocation. Ñàkk jotub convocation moo tax mësta wuy ji, waaye tey ci kàttanu borom bi moom Doudou Wade nee na dina ñaabar ñaabari kay wuy ji enquêteur ya. Source a naan man jotul convocation de, waaye fonk état de droit tax na dina ñaabar ñaabari wuy ji niki tey. Sud Quotidien naan man 14 ci président yu groupe parlementaire day ña nga def ab bouclier taxaw nag ne copp ci kanamu Doudou Wade, mel ni ku naan bul ko laal, bul ko jege. L'Observateur naan maan Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, coow li ci boppam kañ lay jeex moo ëlëm gaañi. Fi mu ne Mame Mbaye kay ñaabar ñaabari na plainte jébbal ko Ousmane Sonko. Avocat Mame Mbaye Niang yi naan Ousmane Sonko dafa soppi tur wa mu defoon ci titre foncier, lépp nag ngir bañ a fay Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye kay avocat am naan 200 millions yam ko waroon fay la bëgg fent. Avocat am ya naan kër gën a cité kër góor gi nanu ñaabar ñaabari delloo ci turu Ousmane Sonko, lu ko mooy bés bu ko deful 10 millions mënees na ko fay Mame Mbaye chaque jour. Les Échos naan man en tout cas ma ngay sàkku ci Ousmane Sonko 500 millions moom Mame Mbaye Niang. Le Quotidien, Le Quotidien naan man tension, ah, fi mu ne ñu ngi ni comm ci réew goo xam ne impôt daal dafa mel ni moo koy doxal, fiscalité beeg marché financier yi fi mu ne ñoo wutu bailleurs yi ba mar de Italie, partenaire traditionnel yi nag ne coowu ca kaw. Las naan man booba day poste moo nërmeelu ba mar de Italie, ma nga naan ay départ négocié moo fa, masse salariale ba it ma nga diis ba mar de Italie. Le point ci naan man booba ci wàllu politique, coalition Diomaye président wala Alliance pour la République, fi mu ne daal waxtu sëqatoo jot na ci parti socialiste. Ah, ragal féete day xañe wërsëg diggante Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne ab juufiste la goo xam ne dara mënu koo dindi, mbaatu dajeek Abdou Diouf beeg président Diomaye Faye luqiwul bëtam. Serigne Mbaye Thiam ak Alioune Ndoye nga xam ne Sall ngaari lam tooro Bourguédé lan mës a jege, mbaa dun taxawal nag ab coalition ak Macky Sall. En tout cas dundal parti socialiste moom juddu na, fas yéene dekkil parti boo xam ne donte jotul faatu ma nga doon sukuraat ba maar de Italie. Walf Quotidien naan maan fi mu ne tournée politique moo xew ci réew mi, coïncidence ci tournée économique yoo xam ne diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan dara duel à distance daal moo am. L'Enquête naan maan riposte am na de, te ña ngi koy organiser nag ci révision constitutionnelle gi. Yéene kaay bi naan maan président xamle na ni ay réforme yu bees dina am, te ci ndorteelu at wii lay am. Ay organisation ak personnalité société civile ña ngay sàkku ak démarche boo xam ne bu exclusive la. Dakar Times naan man tension, candidature bi président Macky Sall ca Nations Unies moom la ñuy waxtaanee ci réew mi. Consensus ñu ngi ko nar a nemmeeku ci Union africaine de, ndax Ndakaaru nag dina ci ànd. Fi mu ne lii mooy laaj bi, ndax président Diomaye dina defal Macky Sall la Abdoulaye Wade defaloon Abdou Diouf ca francophonie? Tension, ah, yéen kaayu muut ban bi naan man gannaaw ndamu gaynde yi ca kan ba, beneen ndam boo xam ni it président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mënees na ko am, moom moo di nag ñu ànd nag ci Union africaine jox gi mu jox loxo Macky Sall candidature am ba ci session ordinaire bi nga xam ne dees na ko amal 14 jàpp 15 ci weeru février ci Addis Abeba. Yéen kaay bi naan maan Afrique ngi déglu. Dakar Times naan maan Dunaa ngi déglu de, te dégluwun kenn ku dul président sénégalais bi nga xam ne officiellement dina ñaabar ñaabare candidature Sall ngaari bi, wala it mu daal di koy tàbbal géej fa yàllaaxu. Sall nga yootu poste secrétaire général bu Nations Unies. Moom président Diomaye dina ko ci jàppaleem déet, ni ki Union africaine niñ koy defee. Li yeey laaj ba. Sud Quotidien naan man diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko day ay divergence am na ca, xalaat yoo xam ne nag bokkatul. Yéen kaay bi naan man coowal idéologie la rek. Enseignant chercheur Mamadou Kabirou Gano ma nga naan mani la divergence bi xóot na. Booba ko xóotal Direct News naan man mooy Abdoulaye Sylla, ma ngay rafetlu électrochoc bi nga xam ne produire nañ ko gannaaw wooteeg unité bi nga xam ne def na ko autour de l'essentiel. Ma nga naan félicité naa gayndey, waaye dama ne nañ ca jaaree boole sudug doole ñun waa réew mi. Kenn mënta weddi nag ne réew mi fi mu ne mi ngi ci situation goo xam ne métti na, situation boo xam ne jur na njàqare. Te nag sama gëm-gëm moom moo di état warta te mënta def lépp it. Secteur privé national bi ci boppam moom lañ war a jël def ko acteur central bu développement ga. Mission ba nag warta yem dong ci xool ay profit, mën na koo weesu à tout moment. Ñu soob ca nag production bu richesse boo xam ne mënees na ko weccoo ci ay investissement productif yoo xam ne innovation la, saxal ay xëy ci réew mi, waaye tam dugal seen loxo bu baax a baax ci financement bu politique publique ba ak lépp loo xam ni it lu essentiel la luy jëmmal réew mi. Tension les fa yéene kaay naan man tiitaange juddu na ci bus Tata bi gannaaw ban taalee benn ci ñoom. Tribune yéene kaay naan man tension ci ku ngeen di jox seen xaalis ci aj màkk gi, lu toll ci 1800 ci agence Arabie Saoudite del tàbbal na leen géej, nee ñu ay manquement grave la leen di toppee, kon mënuñoo yóbbu benn ujaaj ren. Yéene kaay bi naan man ca université Assane Seck bu Ziguinchor, SAES daal dinay woote grève 48 heures. Xale bu góor bi dañ koo fekk muy fees nag woo xam ne faatu na yàgg na, façon ko yéene jaay gaay yi ci marché bi. Le Soleil yéene kaay naan maan booba càccub jur gi daal ma nga mel ni tulleeg maale ca Goudomp. Libération yéene kaay naan maan ñaawteef gi it mel ni tulleeg maale ci réew mi. Ñaari xale la ñu fekk ñu faatu ci koto ca jam ñaajo. Ab xale bu jigéen bu àndoon ak borom këram di doxantu, borom kër gi rendi ko ci yoon bi. Bañ ko laajee mu ne ay crise yu koy faral di dal la daal. Tribune Sport naan maan booba day CAN féminin ba, Maroc wi cax na ci loxoom ba mar de Italie. Afrique du Sud yootu ko ne ko moo koy organiser. Booba Laas yéene kaay naan maan Fédération sénégalaise bu football de du def benn nag appel ci sanction yi ko kaaf teg. Ña nga mel ni ñu naan leen lu ngeen def baax na. Libération yéene kaay naan maan Fédération sénégalaise bu football kay dafa jël kaaf daal di koy multiplier par zéro. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.